Waaw waaw, damay bëre daan rang muy gaaw, dañ ma yónni yàkkamti ma. Ay ca mbër, ay ca mbër, nga ni dama di xale am doole toll ci di ko def duma benn ma. Ay ca mbër, ay ca, ay ca.
Voilà, salaamaaleykum mbokk yi, ñu leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bi ñu seetaan, di nuyu nuyoo bi jël ko teg ko suñu loxo grand Idi borom Angleterre. Daanaka bu ñuy wax LP Events, Yàlla ak moom la. Maa ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jàllale ko waa LP Events ñëpp. Donc tey li ñu fi indi woon mooy combat ki nga xamante mooy Tapha Gueye 2 ak Siteu bu Ngor. LP Events moo ko taxawal. Daanaka mu doon làmb boo xamante làmbu amateur la, doon làmb boo xamante làmbu jeunesse la. Daanaka ñu ko bëgg a bëri na. Ñaari mbër yaay nii toog tey ñu doon def première li nga xamante mooy signature bi, mais daanaka du yam fii kase. Le 26 incha Allah rabi, arène nationale, diggante Coly Faye, Ada Fass, ñoom di leen fa ñëw def li nga xamante mooy seen signature contrat. Tey dañuy ñëw rek pour yëgal ni nit ñi combat bi taxaw na. LP Events ñoo ko taxawal te ñoom ñoo si àndal ñaari mbër yi liggéey si événement boobu noonu. Daanaka di leen jox date bi, joxe li nga xamante mooy mois bi incha Allah. Tapha Gueye 2 mu ñu nii toog, Siteu bu Ngor mu ñu nii toog. Daanaka may bàyyi Siteu mu sànni si kàddu, après jox Tapha Gueye mu sànni si kàddu, ñu jox mbokk yi li nga xamante mooy rendez-vous bientôt incha Allah rabbi, joxe mois bi ak date bi incha Allah. Stade Iba Mar lay xewee nag si kàttanu Yàlla.
Bismillah, bismillah, na wax ne Yàlla wax na gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonente bi, di sant suñu ñaari waajur, di war a jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Maam Seera Fall ca raw la ko sëñ Matar Mbaye, di nuyu àdduna, rawatina fi ma jóge Ngor, di Yoff, Waxaam, Almadi, Tarawo. Di nuyu ñi fi toog, suñu papa, suñu kilifa, suñu ménageur Père Ibrahima Mbaye, ñu ngi koy sant bu baax, def na ay jéego quoi. Di sant sama adversaire Tapha Gueye 2, sama mag la, sama lépp la. Di sant promoteur bi, naat rek champion la quoi, te gor la ni kàddoom quoi. Combat bi ñi ko bëggoon bare na, ñi ma si doon woo bare na, mais konte Yàlla su moom la ko dogalee, su moom la taxawee. Dinañ ko wane ne nag tëggoo yaafuus, te dinañ ko wane ne yow jàmbaar nga tëgg. Bés baa bu sooba Yàlla, li muy séntu si man dina ko gis si kàttanu Yàlla, parce que Ngor ñëpp ñu may xaar, Ngor ñëpp ñu may waajal. Di wax sama adversaire, di ko dénk rek, làmb la, duñ ko dépassé si benn côté te duñ ko jéggi si benn côté. Dañ koy rafetlu si li mu ñu jël. Bu ko neexoon mu ne booy bare nañ fi di ñu jël, kon dañ ko siy sant bu baax. Mais di ko wax ne làmb la ñuy def, di ko wax ne man làmb bu jotee dañuy làmb ba mu saf-saf, ndaxte man xale laa, te sama dëkk dañ maa yaakaar bañ ba tuddee ma las kiri bi teg jeexal. Di ko wax ne moom du ma ko dépassé si dara, mais dama koy dénk rek, di ko wax ne làmb lañ am man ak moom, di koy yëgal na ko ku man ak moom kuti la ba mbaw. Du ma ko su may dara, te dinañ bëre, dinañ xeex, dinañ def lépp, ndaxte samay grand bi may ñëw da am lu ñu ma dénk, parce que moom dafa am lu mu fa def sa jamonoy mbapatam, moom dugg fa daan fa samay pap, daan leen, raafal leen ñëpp. Dee nañ ma ko, te ñooy dañ maa dénk jamono bi làmb, mooy làmb lébu yëpp dañ ma kaa dénk. Kon loolu noonu dinaa leen ko fayul. Di ko wax ne man ak moom idaa dër la, te bu ma ko jàppee dina xam ne idaa dër la. Di ko wax ne xale laa, te maa bokk si làmb, kon taxawaalu waruma, te du moom moo may téye. Damaa war a ñëw rek, xam nga rek sama yoon la bokk, damaa war a ñëw jàll dem sama yoon bu sooba Yàlla. Di ko digal na moom bu mu def dara, nee nañ xale mooy utse si bésu mag, te nag wu mag si dëj bu mag lay deewee, te loolu la olof wax. Di ko wax ne nag bu mag boobu tamit si bés bu mag bii lay deewee, stade Iba Mar, bu soobee Yàlla. Su ma ko jàppee dina xam ne làmb damaa yaakaar, te su ma ko jàppee dina xam ne man fi ma taxaw di sama place, damaa war a dem, ndaxte dañ maa yaakaar sama gox.
Am mbégte feex te ñëw fii def signature contrat. Waa Events ñoo ko taxawal. Sama TB Events, sama wax du ci bari. Comme nee na bu ñëwee day yoot jàpp ma taxaw, man xaar ko moom mu ñëw. Waaw, non, loolu ngor la woon, loolu ngor la ma fa def du jeex. Comme moom lañ yebal nag, bàyyi ma xaar ko bu mu ñëw rek, amul problème. Yaa na Yàlla defal jàmm, musoon cet la musu baak balaa di woo àdduna. Ne leen xale yëpp du moom kese, xale yi taxaw fu ma meleen sens dafa bari. Et puis combat bi ñeneen ne ñeneen ñu ko doon wax, mais ñii la seen wërsëg nekk ñu tëgg ko. Kon li ci kanam raw li bët, nañ bàyyi promoteur mu wax date yi, li ci kanam ñu gérer ko.
Coo jublu am problème, mën naa ko gérer.
Ay ca mbër, ay ca, ay ca, ay ca mbër, waaw waaw, damay bëre daan rang muy gaaw, dañ ma yónni yàkkamti ma. Ay ca mbër, ay ca mbër, nga ni dama di xale.
Bu kenn yof yof